Ni moo daal di njëkk a fësal bi lépp xabaar di Madiambal Diagne. Umpule leen ni Madiambal Diagne, la plupart du temps dafay daal di xaw a nekk en devance ci ñenn ñi, wala sax des fois mu publier, ñenn ñi di ci def remise en question. Ñu ñuy xamal ni nag libéré nañu ñu baree baree bari, daanaka buñ ko xaymaa mu toll ci 23 personnes. Ka ca gën a fës daal di bokk Zo Balde. Zo Balde, umpule wu leen ni moo nekkoon tailleur kii nii di Mame Ndiaye ba, moom ki ko boole woon di Zal Mbaye. Diggante Zo Balde, Zal Mbaye ak Dabakh, ñoom ñett daanaka seen jàpp bi nekkagul woon lu sorendoo. 23 personnes yooyee nag, ginnaaw bañ leen bàyyee, d'après ba tey Madiambal Diagne, li ñu wax daal mooy non-lieu par rapport ak enquête bi. Tey am na sax yeneen xibaar yu ci daal di wàcc ni en attendant loolee lu la bett la, Saa Wolof, am déet?
Bon, dara wóoragu ci lu may bett ak lu ma dul bett. Beneen bi mooy ci kiñ ko jëlee, te kooku nag ak lu mu mën a wax la ca Jomaay waxoon ca ba muy nekk opposition, daanaka loolu laay wax. Man Madiambal dafa bokk ci ñi nga xam ne lu ñu wax fenn laay bind ci wet gi ba keroog may gis lu ko dëggal. Néew ma ay waxam du doon dëgg. Yooyu mënuma ko gëm parce que bon, mi ngi ci loxoy juge d'instruction ak loo mën a wax. Beneen bi mooy c'est délictuel par rapport ak l'acte contre nature, fekkul woon ak bi nga xamee ne ñi ngi modifié 319. Li ciy crime mën nañu ne xanaa transmission volontaire VIH ak jaay drogue bu fekkee ne mi ngi ci. Loolu lañ mën a wax ci li nga xam ne moom moo ci nekk crime. Li tax loolu nag mooy fu mu ñuy yóbbu mooy bu yàggul lañ wax ne collecté nañ dossier bi. Madiambal génn tey, ñun ci dossier bi Libération lañ ci doon déglu ak ki nga xam ne mooy Seneweb xaj na ak yenn mel. Kon mo bu fekkee ne nag Madiambal wax na ko, jàpp naa ne mën naa am lu ñuy ruumandaat wala lu mën a teeyal xel mu nekk le devant pour nanguloo ko Sénégalais yi. Mais réaction bi ci Sénégalais yi def mooy biñ ciy xaar. Dama yaakaar ne wax dëgg Yàlla am yabuñ ñu yab goo xam ne danañ mën a bàyyi. Gis nga fii dama lay teel a wax ne la ñépp ñoo xam ne dañ lay cee toppe ci ñoom li nga xam ne mooy transmission volontaire, ñu xool leen ba seen statut sérologique nekk, ñoom ñoo la ko gën a xam. Amul kenn koo xam ne ni topp nañ la ci nga mën a rëcc. Li tax ma wax ko nag lu ma xam la, parce que boo sukkandikoo ci ñi nga xam ne tey ñoo yor programme boobu, nit ki bu la dalee boo faj jiwut ak at yi ñu lay wax ne la depuis biñ ko xamee wala nag boo faju jiwut da ngay faatu wala day daal di ñëw nekk sida léegi, te après la cay topp xam nañ ko. Beneen bi mooy amul kenn koo xam ne tey day nekk góor jigéen ba xam ko nekk ci te du xool li ko teg, parce que ñoom arme la mujj nekk ci ñoom. Duma ci ñëwaat. Programme yi nga xam ne tey ñi ngi ko tegoon, nga xam ne état Sénégal ci li ngay cotiser, ma di ko cotiser, keneen di ko cotiser, ci la ñuy jël lu mat 150 000 par weer di ko jagleel kenn ku ne ci ñoom ku am doomu jàngoro bi. Maanaam ñi nga xam ne waxuma wax góor jigéen, mais ñëpp ñu am doomu jàngoro bi. Doomu jàngoro boobu di VIH, boo ko amee, état dafa dagg ci ñun ci suñu alal lu mu néew néew liy jar 100 comprimé, parce que 30 comprimé la lay def chaque paquet. Bu ci nekk benn bis la. Am médecin yu leen xool, képp koo xam ne jëloo ko ci ni nga ko war a jëlee, médecin da koy xam. Su état defee liggéeyam saa su nekk dana xam kiy def vagabondage ci ñoom ak ku ko deful. Boo xoolee dossier Pape Cheikh Diallo, loolu mooy li ko déclenché. Mooy ki nga xam ne mooy l'électricien.
Doguma la sax, mais ni may waxee ak yow nii dafa mel ni am na beneen info bu ci wàccaat. Ñu ñuy xamal ni ku ci mel ni As John, Kader Dia, Zal Mbaye, Dabakh ak Pape Cheikh Diallo daal dinañ leen di renvoyer devant le tribunal. Nee nañu daal dinañuy écarter li nga xamante ni moo di thèse transmission volontaire du VIH sida, maanaam daal tegg nañ leen thèse bi nga xamante ni moo di dañ doon wàllante jàngoroy sida bi nga xamante ni bokkoon na ci seen dossier.
Xam nga ba tey lii rek information bu ñu dab la. Di natt population bi ban réaction lañ ciy amee. Waaye gis nga bu raw bi ci nit ñi amoon muy ànd sàmm jikko yii yëpp yu may teg fee la jàpp ne du dëgg ba keroog may gis loo xam ne daf ko confirmer. Li tax may wax lii mooy askan wi dafa am loo xam ne mbajum kanam, te dama jàpp ne dañu nekk di ñu tester, parce que dafa am loo xam ne ci réew mi di ko fi wax wala di xalaat naan am naak amut, ma ciy dem di taxaw non, damay jàpp ne amut ba noppi. Pape Cheikh nit mënu koo seetal déjà, loolu sax mooy gën a tax ma xam ne du dëgg, wala bu demoon ba bay dëgg ma xam ne ñi nga xam ne ñoo ñu jiite mooy ñi ngi ñuy foye nu raw nañu waa kër Macky Sall doon foye. Gis nga dafa am loo xam ne kenn ci réew mi fekk loolu jaralu la sa bakkan, mooy réew mi jaralu la dara. Parce que nag Dafa am lu ñu lislaam sant ñun ñëpp ñu war ko taxawee. Mooy ku gis ci yéen lu ñaaw na ko dindi ci ay yoxoom, su ko mënut ba tële ca dindi ko ci làmmiñam, su ko mënut ba tële ca dog koo fas ci xolam, te na xam ne loolu mooy li gën a wayadi. Lu tax loolu mooy gis nga lépp luy injustice boo ko fi bay bayalee lii xew mooy am. Voilà un Pape Cheikh koo xam ne depuis 2019 wala lu ko jiitu xamoon na statut religieux. Am na ci waykat boobu kenn ci ñoom koo xam ne ba mu koy xam ba ko centre bi muy fajoo soriwul, mi ngi fii. Boo ñëwee ba ñuy xam muy fréquenté foofu ñu xam ne ña nga ca ak ña koy toppatoo du léegi. Man sax ci laa xamee atam sax xam ne ndekete am cos la. Waxuma la ak Pape Cheikh ak li nga xam ne moo fi am. Gis nga réew mi kenn kuy war a taxaw ci xaar ñu foyeeku, ku ci nekk daf ci am responsabilité. Am na nag loo xam ne ñu ngi ko bëgg a layale nangam. Banque mondiale dugal na fi xaalisam 2025 bii. Lim fi dugal ci 2025 bii mook BAD 340 la ñuy wax. Ëpp na 400 milliards ñoom ñaar 2025 rek. Te teew taxul ñu duñu fontoo wala taxul ñuy naan ñu lii ak laa ak laa ak laa. Suñ mënta gouverner nañu démissionner bu fekkee ne am na laay wax, parce que damaa jàpp ne yabuñ ñu yab goo xam ne maanaam muy Bassirou Diomaye Faye wala Maître Moussa Sarr. Maître Moussa Sarr la may wax ci loolu mooy xoolal biñ waxee loi bi nga xam ne maanaam tey dañu war a dem ba ca ndeyu àtte ji yaxal fa lool bu ëllëgee bu nekkee benn traité. Xam nga Sénégalais Sénégal nag moo am fulla joo xam ne même bi fi Macky Sall di nekk depuis ci Wade protocole de Maputo bee mi ngi fi di sa ndamtalu, te pourtant traité yooyu dafay tiim suñu ay loi. Lenn rek la tiimut ci Sénégal muy ndeyu àtte ji muy constitution bi. Leneen lu dul loolu traité yooyu international yooyu la tiim.
Mais dafa am benn débat boo xamante ni daf fi nekkoon, mooy loi bi nga xamante ni Ousmane Sonko daf ko yóbboon à l'Assemblée nationale durcir ko. Ñu doon wax naan loi bi dina rétroagir, ñi naan du rétroagir, ñi naan ci ñu ñu jàpp après dina rétroagir ci ñoom. Étant donné que tey bu fekkante ne libération yi am na, cela signifie que ni loi boobu concerné wu leen woon ñoom ñi nga xamante ne lañ jàppee woon borom ñaari turi présumé.
Non, képp koo xam ne loi bu moom mënul, dafa am lu ñuy wax plus douce, du maanaam plus douce moom moo mën a profiter loi bu ñu teg yees muy li gën a nooy moo mën a profiter kam fa fekk. Cheikh Yérim Seck criminalisation viol bi muy am fekk na mu nekk ci, mais bi criminalisation ñëwee mënu koo dal parce que dafa gën a dëgër, dafa gën a rigide. Looloo tax du leen ko Voilà, tey am na ñoo xam ne jàpp nañ leen ci viol.
Du rétroagir.
Viol crime la. Tey buñ jékki-jékki woon xoolaat Sénégal ne viol kat niñ gis am na ay bang-bang yooyu faaw ñu dellusiwaat mu nekkaat délit. Xam nga loolu bu boobaa day gën a nooy. Li ñëwaat loi buy dindi loi la, maanaam dafa ñëwoon doonoon lu diir ñu def ko douce, lu gën a douce. Loolu nag ku mu fa fekk daf lay profiter. Noonu la demee. Même loi bi 319 bi ñu koy kii fee boo xam ne bi nga koy def jiitu na amuk loi bi du la concerné. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ci am. Comme ñii lenn moom moo mën a nekk, dafa am nag ñaari mbir lu mën a doon crime muy transmission volontaire. Boobu buñ la ko toppee moom crime la. Loolu c'est grâce à Abdoulaye Wade nii Ousmane Sonko def, Abdoulaye Wade moo ko defoon depuis 2009 ou 2010 benn la ci.
Mais tey dafa mel ni teggal nañ ko ñenn ñi, cela signifie que ni bu ñu leen ko teggilee affaire bi yéen bi dina oyof seen kaw.
Waaw, bu fekkee ne dañ leen a bëgg a muccal moom.
Parce que am jàngoroy corona, jàngoro, excusez-moi, jàngoroy sida nekkul loo xamante ni crime la, ndax tey sénégalais lambda sax mën na koy doxantoo, mais am ko ba pare di ko wàlle sa coobaree bakkan, li ñu naan transmission volontaire.
Waaw, léegi nag foofoo tax ma wax la ne la kenn mënu ci mucc ci ñoom, parce que mbir mi gis nga enquête ba ca war, dama ne la fii état Sénégal dafa teg une programme di ci ñàkk alal ju jeex. Moo tax ma expliquer la li ma la wax sànq. Képp ku am VIH, état Sénégal ñi ngi dagg ci yow, dagg ci keneen ak keneen ak keneen. Lu mu néew néew kenn ku nekk ci moom 150 000 dag ñu ko lekkal par weer. Mais dañoo jël profité ci jàngoro jooju pour di ko sax yaatale seen communauté. Am na sax ñoo xam ne tey ñi ngi am doomu jàngoro ji, te bu ñuy dem ñoom di jëli, parce que dañ leen di defal programme di leen saytu nan lañ koy moytu ak yooyu. Ñoom ñi ci doonut góor jigéen wala doonuñ ci jigéen góor, am na ci ñoo xam ne dañ leen di propagande ci góor jigéen, dañ leen di propagande pour wan leen ne ci ñun rek ngeen mën a dund pour mucc. Askan wi dañ leen a abandonné, duñ leen faale. Li ma lay wax nii nag, dama toog man ak koo xam ne jigéen la, am na jëkkër, mi ngi ak doomu jàngoro bi te wàllu ko jëkkëram. Te def na ma Su ma la waxoon ne man mii am naa ko, doo ko gëm. Pour man sax day joxe exemple parce que dafa nekk di ci kii ak yooyu. Mu ne ma dama ko am at sàngam, sëy naa ak sama jëkkër, te pourtant ba nga ni wàlluma ko. Kon programme boobu noonu ñu lay saytoo, parce que dafa am lu ñuy rey ci doomu jàngoro bi ba daanaka bu doon 102 nangam yoo xam ne du la ci mën a wàll, lu dul nag borom ku jigéen ki borom këram mën koo jaar fañ ko jaarloowut, maanaam fa nga xam ne dañ koo tere. Foofa la ca suñ borom def, da ngay xam ne kéemaanu Yàlla la te luñ ko tere. Ndax góor gi bu fekkee ne day baane ak ku jigéen ki, baane mooy li ñuy wax rapport, foofa dafa am lu naturel, ndox moom dafay bawoo moo xam ne su doon ci moteur ñu ne la dafay refroidir jonjooy ko, jonjoo googu loola cay bawoo daf koy seral, maanaam du am du jël tàngoor wi nga xam ne moom la doomu jàngoro bi soxla pour mën a def liggéeyam. Léegi nag bu fekkee kuñ jaar ci gannaaw wala muy góor ak góor, jàngoro bi foofa noonu lay gën a gaaw a demee, moo tax ci ñoom la ëppee. Léegi nag liñ ciy wax mooy programme boobu moom mënut nekk nga doon góor jigéen ba pare doo xam sa doomu jàngoro, parce que niñ lay toppe, parce que ñoom ñëpp xam nañ ko. Kenn ku ci nekk yaa ngi ci registre bi Yàlla la wax. Su état soxlaa enquête ba ca war, dina xam ban jamono nga ko am. Kenn ku ne ci ñoom nag laa wax, ndax fii ñoom bu ñuy dem daanaka fi ñu leen beral, bu la neexee am nay hôpital, mën nga ne Fann, mën nga ne polyclinique, mën nga wax feneen ak feneen ak feneen. Xam nañu yan hôpital lañ leen di gën a toppatooyee. Foofa kuñ fa xool registre ba doo mucc. Su demee nag ba nekk problème sanitaire, dafay laaj état su bëggee am information xam na fa mu koy amee.
Mais aussi au-delà de ça, dafa am ñu bari ñu doon wax naan ñii ba xam buñ leen génnee lan mooy dooni seen ëllëg ci réew mi. Maanaam tey bu ñu libéré ku ci mel ni Zal Mbaye, Zo Baldé génn na, ku bu ñu xëyee xëy.
Da nga naan bu fekkee dëgg la.
Bu fekkante ni dëgg la, bu fekkante ni dëgg la, parce que jusqu'à présent ñoo ngi suivre li nga xamante ni moo di information bi. Laaj dafa mës a samp ci lan mooy dooni seen ëllëg ci réew mi, ba xam seen nekkin ci réew mi dina doon lu yomb, wala ba xam tey ji li leen di yombalal ay visa ñu dem, parce que gisoon nañu ni ca bitim réew am na ñu doon teg pression ngir daal di leen di may visa boobu fekkoon na leen ci kaso bi.
Xam nga man dafa am loo ci àdduna, exemple la war a mën a jariñ. En tout cas Sénégal gii ñu nekk du Sénégal gu bëgg góor jigéen, du Sénégal gu leen di jàppale, du Sénégal nangam nangam. Même si ci ay commentaires yi parfois xaw ma moo xam ma xaw ma naan 600 nangam mu ne nous sommes dans un pays laïque, il faut libérer les ñëpp nangam nangam. Gis nga façon yi booy laal ci ñoom luy metti dañ koy xam. Ñoom nag dañu bëgg gouvernement xuusma ñàpp. Gis nga li tax sama xel di ñaaw mooy tey waa ji nga xam ne mooy adversaire Ousmane Sonko bi amatul ici, maanaam amatul fu mu jàpp, li mu yaakaaroon yépp yàcceeku na. Ku mel nii nag bu désespéré lu ne mën na koo jaral lu ne. Moo tax parfois may jàpp ne mën naa xalaatalu ma ko nag, parce que jàpp naa ne doomu jullit la, mais su sama xel di ñaaw foofu lay ñaawee. Mais taxawaayu sénégalais fii nag la ñu war a gën a taxawee ñun ñëpp jatu ñuy soccet pour que maanaam bu nit yabee boppam it yab Yàlla, ñun askanu Sénégal bu mu ñu yab, parce que dafa am benn xeex boo loolu sax jarul ñuy kii. Xam nga tey bëgguma sax di joxagun lii crédit, parce que xam naa ne bu ñu demee ba mu am, parce que nag man dama jàpp ne dañuy sondage ba fi mu toll nii du ma leen defal seen job, seen liggéey li ñu bëgg, damay jàpp ne amut. Foofu laa bëgg a fare ba keroog mu may wóor péng ne ma am na, ma doog a xool beneen taxawaay bu ma ci am. Parce que venant de Madiambal mi njëkk bind, kooku lu mu bind la Jomaay waxoon ne bu ne woon àjjuma nangam ba fekkoon ñu jël, bu ko waxee sax dañoo war a dëpp fu raw foofu laa toog. Madiambal du wax dëgg, fenkat la, tappalekat la. Fii dossier yi ñi ko daan génne xam nañu ko. Li Madiambal tàmmoon a demee pour anesthésier askan wi, loolu la ñu war a résister. Diversion rejeté. Fen wu ne fen nañ ko ci dëkk bi ci 4 fan yii. Fen nañ fi wax xaalisu Senelec, jékki-jékki ne 250 millions 700 nangam nangam, même pas nangam, ñu xool ko muy ay kàcc. Xaw ma cuuraay lañ koy wax, xaw ma xeetu parti boobu. Taxawaat nañ fii luñ waxati ci kële nu mu tuddati affaire Banque mondiale bi, taxawaat lañ ca wax dara du ci dëgg. Gisaan nga liñ waxaat ci LONASE ak Feeñal digital. Dañuy yegg foo xam ne dañuy bëgg a dundee ay fen, même fen yi bu dee am 3 heures de temps boo xam ne yaa ngi leen di bàyyi xel sax xeebuñ ko. Man nag dama dul nangu nit di jaar ci man di ma manipuler. Nañu jàpp ne du dëgg, waxtaan ci waxtaanu ne du dëgg, Li ma ci defal jot a développé nii sax, dama koy fàttali pour wane ne rek ñii nii nit mënta jaar fenn ba setal leen ci transmission volontaire. Xaw ma transmission Volontaire.
volontaire.
Mënoo leen cee setal parce que registre yaa ngi fee. Dama ne la hôpital yi boo ca dem, ka cay jël at mam ko defee ak nangam nangam. Dama ne la am na ci gone goo xam ne waykat bii ma lay wax, depuis 2014 wala 2017 fekk na mu xam statut sérologie am. Dama yor ëndaalewul sama note, benn la ci, soit muy 2014 ak 2017 boobu mu doon xale bu ndaw, li muy woy neexut, li muy bërëg neexut, mel ni dof. Ba mu koy xam kenn xamut kañ la. Beneen bi ci gën a garaaw, yaa am na ay écoles yoo xam ne fii nit ñi dañu jàpp ne école yooyu privé la nangam, pourtant ñoom seen diine maandu gu ñu maandu moo tax sax du ñu jël doomu jullit yi di leen jàngal seen yooyu. Mais doomu jullit ba fay jàngal jànge, parfois dafa am nit ñoo xam ne dañuy profiter ci ñoom, di leen mën a dogale, di leen mën a défier. Moo tax nit ki suñu yaru doom nañuy jaral li nga xamee ne moom la ñuy war a jaral. Dafa am loo xam ne nii sa doom ak lu mu am am xam-xam tàbbi ci ba noppi, ak lu mu aay aay am ay not, bu tàbbee ci drogue wala mu tànn tàbbi ci leneen ak leneen loo xam ne mbirum góor jigéen muy yàq nga ko. Loolu nag moo war a tax ñu jël suñu doom yi, war leen a gën a def ci ñoom, pare ci ñoom, ba nga xam ne boo leen bàyyee it nit du leen mën a karkaral. Voilà.
Alors mi ngi noonu, comme ni nga ko waxee rek, en attendant ñuy xool yeneen information di ci daal di wàccee pour plus de confirmation par rapport ak 23 libération yooyee nga xamante ne annoncé nañ ko, mu daal di jaare ci kookee di Madiambal Diagne. Ñu daal di ñëw ci wàllum politique. Ministre Ami Mara nekk ministre de la pêche, jamono ji nag dafa daal di defaat beneen sortie foofee ca Touba, daal di fay yëkkati ab discours boo xamante ne.